Salaamaaleykum internetu Sen Média TV, woy leen di abonné ci chaîne bi. Ñu ñëw ak yéen ci information boo xamante ne si mi ngi concerné ki ñu naan góor gi Lamine Sow, nga xamante ni si moom sénégalais la, nekk foofu ca Espagne di fa dund. Bu ñu waxee turam sax dina leen fàttali daaw ci année 2019 bi, ci décembre bi, moom bi muy sauver handicapé espagnol bi nga xamante ne si moom këram dafa doon lakk. Moom nag góor gi daf cee yemoon. Moom góor gi Lamine Sow dafa ñëw fekk kër handicapé bi di tàkk jëppeet, ñëpp daal di daw ñëw ba ci buntu kër gi, daal di taxaw, kenn ñemewut a dugg. Moom mu daal di risqué, daal di daw dugg ci biir kër gi, fexe ba génne handicapé bi nga xamante ne si moom këram moo doon làkk ci safara bi, génn ko ci kër gi, ñëpp daal di tàccu. Handicapé bi mi ngi tudd Alex Codeli. Moom bi këram di tàkk, moom xam nga dafa nekk ci chaise roulante, handicapé moteur la, maanaam ci pousse-pousse lay toog, mënul woon a génn. Kii di góor gi Lamine Sow moom moo sauvé vie am. Bu dul woon ak moom kon tey Alex dundam mënoon na faa yem. Waaye góor gi Lamine Sow moom moo xaru, nekk gaynde, nekk sénégalais, am fit, dugg ci kër gi, daat koy génnee. Bi mu ko génnee nag, moom taxaw fa di photo wala mu taxaw fa sax pour nit ñi di ko xàmmeek di ko féliciter, ñëpp tàcc nañ ko, yuuxu. Moom ci noonu la demee yoonam nag, daal di seey ci mbooloo bi. Bi gouvernement espagnol bi yégee loolu, ñoom ñu koy wër, di ko wër ba mu am 3 fan ci loon ko gisee, repéré ko, daat koy woo. Bi ñu ko woowee nag, jël ay filiation. Ci janvier bi rek ñu jox ko séjour, wutal ko liggéey. Moom mu commencé di liggéey, moom góor gi Lamine Sow, parce que boobu moom fekk na mu nekk ci ay situation irrégulière. Moom clandestin la woon, parce que 2017 la ñëw fi nga xam mooy Espagne. Ba ni muy sauvé waa ji, clandestin la, mais ci janvier bi lañ ko jox séjour, wutal ko liggéey. Waaye nag gouvernement espagnol bi yemul foofu ak moom, parce que 7 juillet bi ñu génn bërki démb, moom dañ koo woo, moom góor gi Lamine Sow, jox ko nationalité espagnole. Moom léegi la héros sénégalais, il est devenu espagnol, ndax désormais am na li nga xamante ni si moom moo di nationalité espagnole, parce que waa gouvernement espagnol bi, ki nga xam mooy le ministre de la justice, moom moo ko jox. Te ñoom nee nañ waa gouvernement espagnol bi mënuñu woon def lu rëy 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 ba mu romb jox ko li nga xamante ni si moom mooy nationalité. Nee na buñ amoon leneen luñ ci teg lu gën a rëy, dañ ko koy jox, parce que moom héros la, moom góor gi Lamine Sow, parce que dafa sauver doomu espagnol boo xamante ni si mi ngi woon ci ay jafe-jafe, këram doon lakk, espagnol yépp taxaw, kenn duggul, moom sénégalais mu tayle bakkanam dugg ci kër gi, génn ko. Loolu dafa rëy ci gouvernement espagnol bi, ñu jox ko nag nationalité espagnole. Kon léegi góor gi Lamine Sow moom espagnol la, comme espagnol yi nga xamante ne si yépp ñu ngi foofu en Espagne. Merci, te ngeen continuer di wéy di abonné ci Sen Média TV.